الحمد لله الكريم سلما على استقالي بفروض وسنن.
Gannaaw kàddu yoo xam ne ñi koy waxtaane ak ñi koy déglu, jullit yu seen xol dëggule ngir Yàlla ak yonent bi rek yëkkati ba ñu daje foofa di déglu kàddu yooyu, day faxas bàkkaar ba mu set, nga xam ne lay taq nit bu fa jógee la koy defaat. Te am na riwaayaat yu wax sax ne dana fa jóge 18 fan dootuñu ko bindal bàkkaar. Feeg mu ngi fàttali ko jataay ba, mu ngi fàttali ko lenn ca lañ waxoon ca jataay ba, benn lu muy fas yéenee jëfe la, wala loo xam ne ni daf koy xemmem loo lislaam. Nun jullit ñi, nun taalibe yi, nu war a dellusiwaat suñu xel ci wax ji ñu askani Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu ne nee na taalibe mi ñeent xaajum. Tey rek lañ ko doon waxtaane, waxtaane nañ ko tey, waxtaane ko démb. Ki aju ci moom te jaamu Yàlla liggéeyal ko, ki aju ci moom jaamu Yàlla te liggéeyal ko, ki aju ci moom liggéeyal ko te jaamuwoo Yàlla, ki aju ci moom te jaamu Yàlla liggéeyal ko. Ku ci nekk la ci waaw. Yaakaar naa ne ku njëkk ci rek moom la murit bu ne bëgg a doon, mooy ki aju ci moom te jaamu Yàlla liggéeyal ko, nga xam ne dana dem àjjana te kenn du ko xisaab. Yaakaar naa ne jullit ñëpp, jullit bu ne bëgg ngaa dem àjjana te duñ la xisaab. Xisaab lu tiis la. Buñ ñu xamalee fii li tax nuy dem àjjana te kenn du la xisaab, am naa yaakaar ci ne kon bu nu amee xel daanu góorgóorlu lu mën ca loolu le. Aji ñaareel ji muy ki aju ci moom muy dëgg, mu jaamu Yàlla te liggéeyal ko, mu liggéeyal ko te jaamuwul Yàlla, dina dem àjjana waaye daañu ko xisaab. Bëggunoo doon kooka. Xisaab nu bàkkaar toll rek la xisaab di toll. Xam ngeen ne póot day léeg-léeg ñu def ci eau de javel, mooy su gàttee dëgëree, te bàkkaar am na ci yoo xam ne noonu lay dëgëre ci xol. Te am na lu ñuy xisaab te du bàkkaar, wala boog du bàkkaar bi ñuy tuddee mooy moo di yu bari yu naqaree wattandiku. Moo di doomu aadama lépp lu mu bëgg ba loolu bëgg gëm ko bëgg dox digganteem ak Yàlla, waxtu wuy faatu loolu lay gën a sib ci àdduna, ndax mooy gaaf gi ko sababal coor. Li nga gënoon a bëgg ci àdduna moom ngay gën a sib. Te nit ki bu roo gi rocc ko, ulama yi wax nañ ne daf mel ne film buy déroulé di tàmbali fa nga juddoo, yuux ga nga njëkk a yuux ba foofu loolu lépp da ngay jànloog moom, lépp da ngay jànloog moom. Xam ne bàkkaar bu nit def day nekk tâche ci xolam, te lépp lu nit bëgg te du Yàlla, du lu koy jëmale ci Yàlla, kiiraay lay dox digganteem ak Yàlla. Xam ngeen ne bu ci saat bu ruu ji commencé génn, lépp lu nit ki bëggoon ci àdduna daf koy xëcc jëme ci àdduna, malaaka mi xëcc nga génne jëme mala la, xëccoo boobu dana metti, mooy waral sukuraat su metti. Xam ngeen ne nit ki gën a aj xolam ci àdduna, gën a bari bëgg-bëgg ci àdduna, moom la génn ko ruuxam gën a tiis. Lu ko waral? Su ma dëkkee fii, sama alal ji ma am jëpp ne fi, ma bëgg ko lool ba sama xol bi aju ci, fu ma génn sama xel ne ci, buñ ma fii jëlee ma di ko, xam ngeen ne dana tiis. Xam ngeen ne ki ñuy nangul ñaari dërëm, ki ñuy nangul junnee ko gën a am naqar, ki ñuy nangul junni, ki ñuy nangul million ko ëpp naqar. Xam ngeen ni ki yenu 1 kilo, ki yenu 10 kilo ko gën a diis. Kon nag àdduna loo gën a aje sa xol ci Yàlla, gën koo fàttali ko ëllëg, gën koo amee tiit ak njàqare. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na suñu borom du boole ñaari tiit mukk ci jaam, du boole ñaari njàqare ci jaam. Fekk sa ëllëg jàqaloo na la rek, bu yomal xiyaamee doo am njàqare. Bu la sa ëllëg tale rek, bu yomal xiyaamee doo am tiit. Waaye boo ko fàttee, faale moo ko, amuloo ci benn soxla, topp ci sa ban àdduna rek, looy jëriñoo fii ak lu lay jëriñ léegi, bu ëllëgee bu ruu di tàggoog yaram, tàggoo ba dana metti. Boo demee ci bàmmeel da nga fekk loola. Bu yemal xiyaam bu jaam ñi taxawee, da nga am yan bu diis gën, booy jéggi siraat nga am loola diisal. Ba tey jaam bi ne ci àdduna am yu ko war ci ay moroomam, di ay xaq yu ñuy lante ëllëg. Bokk na ci nga xamal benn jaam lu koy jëriñ Te waxuloo ko ko. Mu daal lay wóor ne képp ku lay digal loo xam ne jëmewu la ci Yàlla, war na la te lor na la, war na la te lor na la. Te dëgg bu ngeen layoo ëllëg it da nga lor, waaye moom it dana loru ndax da nga koy yey. Kon wal asri yi ñu doon tari léegi, inna linsaana la fi xusrin, suñu borom nee na doomu aadama ngi ci biiru perte goo xam ne la ko cay génne jëfam rek ak yéeneem lay doon. Loolu mooy inna lazina amanu wa amilu salihaati. Te al iman ak amal saalih doyul, nga gëm Yàlla dëgg dëgg gëm, def li nga mën lépp ci jaamu Yàlla ak wattandiku lu bon doyul. Ndax bi mu ne illa lazina amanu wa amilu salihaati daf ci teg wa tawaasaw bil xaqi wa tawaasaw bis sabri, muy loo xam ne lii nu nekk bokk na ci. Nañuy dénkante ci muñ, nañuy dénkante ci dëgg. Kenn ku nekk sa mbokkum jullit ameel nga ko xaqi bu ne ci dëgg wax ko, ndax mu ngi ci musiba, te koo mën a génne ci musiba te génne woo ko ca, bu ëllëgee dana la topp xaq. Boo ko ca génnee nag doo ko ameel xaq, te tuyaaba jum jëfaat gannaaw gi da nga ca am. Dégg ngeen léegi li sëñ Murtala Amar wax, muy waxi Cheikh Ahmadul Murtada, mu di lislaam rek ju rafet akub taalibe. Lislaam mooy iman ak islam ak ihsaan. Iman ak islam ak ihsaan ñett yoo xam ne mënuñoo teqali ko. Loo ci matal te la ci des matul, muy yàqu-yàqu boo xam ne ëllëg dana la tëë defar. Ñaari ñett yooyu yëpp nag ànd ci lislaam yu rafet ak taalibe, ndax ak taalibe mooy ihsaan. Luy ihsaan gëm nga Yàlla dëgg dëgg gëm, sa cër yii li la ci Yàlla sant yaa ngi koy jëf, mooy yaa ngi julli, yaa ngi woor, yaa ngi génne asaka ci li la Yàlla wërsëgal, yaa ngi aji Màkka ci boo ko mënee, li la war lépp yaa ngi koy def. Rafetal ko nag mu des rafetal ko, ndax jëf ji ñu nangu mooy li gën a jafe, ndax jëf moo gën a yomb rafetal jëf. Rafetal jëf mooy lan? Rafetal yéene. Rafetal yéene, yéene moo ëpp doole jëf, ndax wa an laysa lil insaani illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yura, tegtal la ne doomu aadama mën na xéewloo lim jëfoon lépp, tuyaaba ja mën na koo xéewloo ci bàmmeel ba mu jeex te amul lu lim jëfoon. Bu boobaa lu fay sës yéene. Yéene nag moo dul jeex mukk, moom day wéy ba faaw. Kon daal di xam ne gannaaw noonu lu muy jëriñ ëllëg rek fii lañ koy defee, mooy li ñuy wax naan lépp lu la waay gañee ëllëg ba mu koy def yaa ngi jànloog moom. Mu dem ci jamono boo xam ne jëf ju baax jafe na, ndax yéene ju baax moo jafe, ndax xol bu set moo jafe. Li ko waral mooy xol bu bëgg Yàlla moo néew, ndax yàq yi bari lool. Jullit ñoom kon war fu ñu toll di diisoo, di diglente lu baax, di terente lu bon, muy watawaasaw bil xaq watawaasaw bis sabri. Jullit kon suñu boroom dafa def ci mbooloom barke ndajeem jullit. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na benn mbindeef buy wéy, nee na benn seytaane la, ñaar ñuy dem ñaari seytaane la, ñetti jullit ñuy dem mbooloom jullit la. Mu ni iyaakum wal jamaa fa innama zibu yaakulu ashaat al mutaxallifa. Na ngeen di def seen bopp benn te ngeen di ànd, di leen ànd ak mbooloo mi nga xam ne ñoo ànd jëm fu jub, ndax till gi sax buy lekk ci jur gi bay wi fa diggee wala jàpp lekk ko. Waaye ñi nga xam ne dañoo boole seen bopp benn, jullit yu daje, jullit bu nekk xol nga am, ñi ci seen xol set ñooy yóbbaale ñi seen xol setul, ndax xol bu set dafa mel ne làmp buy leeral. Boroom ilmu la du nii sax bul wax buy wax ci mbooloo, bu fekkee ne boroom xol yu bañ yu gàntoo nga fa, li muy wax daf koy lënt, du leer, du jub, day mel ne xel bi day fat. Bu fekkee ne xol yu jub rek fa nekk, ilham bi day dugg si suñu borom di ko xamal li mu ko bëgg a xamal lépp, njariñ la ma sëkk.
Jariñ mboolem ko fa toogoon mooy jotaay yi mel ne yéen waxoon léegi. Bu fekkente ne dañoo daje boole ñu xol ñu jullit kese, nu am yéene ju rafet, am yéene mucc, nu waxtaane li nga xam ne moo nuy musal ëllëg, ku ci am kàttanu jëfe ko, suñu borom dana la booleel 10 tuyaaba, ashru am saaliha. Ko ci xam ne am nga yéene boo fi jógee jëfe ko jóg, Yàlla mayu la kàttan, nga am nga leneen loo xam ne lii moo la féréwli, wala nga amoon yeneen yoo xam ne moo ëpp doole sa kàttanu ngëm, bu keroogee bu boobaa yéene gi nga yéene woon jëfe ko te amuloo kàttan gi, da nga am juróomi tuyaaba. Jullit nag li nga xam ne moom mooy fi mu war a bàyyi xolam toujours mooy ci Yàlla, lu Yàlla def ci moom na ko neex.